Xoolal, ay Sonko mooy Diomaye ak Diomaye mooy Sonko, yëngaluñu.
Naby Vision.
Damay gis des fois waa Pastef dañuy jël image imam bi collé ko ak photo Sonko ak photo Diomaye. Imam bi di wax naan incha Allah di ngeen dem ci palais bi, alxuraan dina dugg ci palais bi. Ñu àtte ma ne mais ñii nañ bàyyi la ñuy def ci dafa génn àdduna. Kii bi muy wax li waxul ak Diomaye ak Sonko. Diomaye ak Sonko seen dugg palais dugg du alxuraan moo dugg palais, république moo dugg palais. Bu amoon ay mbokk wala ñu koy wax dëgg, dañoo ko lan nga fay uti, lu mu fay def.
Karim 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 Xrum Xax xaw Ousmane Sonko li muy def Colobane, yow xamoo ça se voit que ne yow kon doo kii, yow Sénégal ñorul yow, da nga ko waroon a xam parce que yow da ngay xeex activiste nag buy xeex dafa am nu muy def, comprendre maa ma la. Yow amoo xam-xam, ki nga toogal amul xam-xam, parce que yaa ngi koy laaj nag Ousmane Sonko li muy def fële ne Ousmane Sonko bu ñëwtoon Colobane, Colobane barke Seydina Mohamed, maire bi nekk fii nii Gueule Tapée Fass Colobane, bu taxawee Colobane, booy Colobane yi nañ ko dóor ba muy bëgg a dee. Tension bu rëy, tension bu métti moo waral Ousmane Sonko dem apaiser kii yi fa nekk.
Naby Vision.
Parce que ba ministre de l'intérieur signé décret bi, daf ne boo yëkkati nit na ànd ak mesure d'accompagnement. Mais kii moom dafa ñëw rek, xam nga maire Gueule Tapée Fass Colobane moom xamul dara, mënul liggéey. Abdou Aziz Faye boo ko xoolee sax xam ne kii du liggéeykat. Foofu moom Sonko moo ñu fa tooñ sax, parce que nit ñi moom mooy loolu, nit day la nga am si yow sax nga def ko maire. Waaw, mais commune bi yow boo doxoon yow Karim Xrum Xax ñëw fii nii commune bi nga laaj leen ñoom maire bi lan mooy njëriñam. Yow boo moytul sax waa commune bi saaga la yow. Maire bi amul njëriñ. Waa Colobane ñi mu yëkkati Colobane, route bi jëm si rond point bi yëkkati nañ leen, ñoom dañoo wax waxuñu, xam ñan lañ yëkkati ñu wax ñu nekk si maquette. Ousmane Sonko foofu la ñu ñooñu la, maanaam maire bi la doon dimbali. Maire bi moom am na fit. Lan moo ko waroon tere woon ñëw ba Ousmane Sonko ñëwee ko? Lan moo ko waroon tere woon ñëw ne Ousmane Sonko fii waa dëkkuwaay ñu fi dëkk nee nañ ma yëkkati ñii.
Naby Vision.
Mais bàyyi ba Ousmane Sonko jàll ba pare ngay sa genre yi génn di wax ñu duul di dajale. Yow mii Ousmane Sonko bu demul, bu warul dem Colobane, yow da nga war a tëj sa gàtt bi, da nga war a noppi.
Gis nga dëgg alalu Yàlla la, Yàlla moo ko moom. Sénégalais yi buñ la falee li mën a ne nga wax leen li mën a ne, lu mënul nekk wax leen ko nga avancé. Te li nga dige woon ak ñoom soo ko mënul, soo demee ba toog ci pouvoir bi nga dem ba gis ne yow kat lii nga yaa ko diggoon mais mënoo ko, faut avoir le courage de le dire, nga ne mënuma lii, maa ko waxoon mais mënuma ko. Par exemple bu ñu ñëwee ci pain bi, njëgu mburu bi ñu ne dañ ko wàññi, mais wàññi mburu bi, njëgu mburu bi wàññi wuñ ko, mburu bi la ñu wàññi. Miche pain bi 125 grammes la woon, léegi moom miche pain bi mi ngi 120 grammes, xaw ma 115 grammes. Donc kon wàññi wuñu njëgu mburu bi, mburu bi la ñu wàññi. Donc léegi 120 grammes xaw ma 115 grammes la ñuy jaayee 150 francs. Boo xoolee mburu bi sax moo dafa gën a cher léegi.
Wax mënta bari, lépp jaar yoon. Dëgg la, comme ni nga koy defee nii rek, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, comme ni nga koy defee nii rek, sa wax bari na te amul lu ci jaar yoon. Musuma gis, musuma gis, man musuma gis.
Naby Vision.
Ñu ne nit am na jafe-jafe bi ci école am wala ci hôpital am wala nangam ak nangam, ñu ne Karim réglé na problème boobu noonu, sotti na. Est-ce que Karim yow li la war ak sa waa commune yaa ngi koy def? Parce que développement yi ci commune yi la, développement bi ci commune yi la. 557 communes yi bu développé, loolu mooy Sénégal bu développé. Man bëgg naa booy kaas ngay indi solution. Karim, ba ma la xamee ba léegi musuma la gis nga indi solution. Karim, kan nga amal problème Sénégal en fait? Kan nga amal problème quoi? Yenn yi soxor la quoi, barke alxuraanu Karim. Yenn yi billaahi wallaahi talaay soxor la. Yow Karim, Ousmane Sonko boo ko woowee dina la jël. Yow Ousmane Sonko dala defal loo xam ne defalu ko nit, dafa déplacé wu ñëw ci yow nga def ak moom live. Pour man boo amee lu la metti, boo amee lu la metti, boo woowee Ousmane Sonko téléphone.
Naby Vision.
Wala nga dem seeti ko ni ko dama bëgg lii ak lii ak lii leer sama bopp bi, parce que mënoo toog ci mbedd mi, Facebook mbedd la, internet mbedd la, mënoo toog ci mbedd mi, yaa ngi dégg li nga bëgg a xam ci Ousmane Sonko nga xam ci Ousmane Sonko. Yenn yi soxor la. Barki Seydina Muhammad, da ngay wéet sax di mere sa bopp, da ngay wéet xam di mere sa bopp. Loolu baaxul gaynde. Bokkal te ñuy tabax réew mi, bokkal te ñuy indi solution ci réew mi, moo gën a rafet.
Képp kuy critiquer rek woo la, d'accord, man maa dàq critiquer ci Sénégal, man moomu doomu dëkk bi, mais damay indi solution. Man damay indi solution. Man maa gën a xeebu ci activiste yi nekk Sénégal, mais man damay indi solution. Sama commune xam nañ loolu may wax bu baax. Sa commune lan nga leen di jàppale? Lan politique bi ci commune yi la def, ci commune la, politique bi ci commune yi la. Nga dem xool sa mairie, même boo am toog moom, lépp loo xamante ni boo ko defee sa waa commune gis seen bopp, mu nekk intérêt pour commune bi, Karim nga def ko. Mosuma dégg ñu ne solution bi Karim moo ko résoudre, te pourtant da ngay kaas rek. Te pour man, bala ngay kaas say droit, da nga war def sa devoir ba pare.
Naby Vision.
Nekk ci li nga war a nekk. Yenn yi xaw ma soxor la, non soxor la sax. Karim, Ousmane Sonko lu ma def yow boo amee loolu metti doo woo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yow, Sénégal amul politicien bu la joxul cër. Mais nag bukki bu yebee waxambaane rek ci doxin bala da nga dem ba amatoo crédibilité ci réew mi. Karim, ak lépp loo fi mën a mës a def ak lépp loo fi mës a wax ci lu baax, nit ñi dañ koy teg fële parce que soxor la ñuy gis ni yaa ngi koy def. Wax mënta bari ba pare am njariñ, te chaque jour da ngay contredire sa bopp. Chaque jour da ngay wax pare contredire sa bopp. Li nga wax ne xoolal ko ci sa bopp ba xam li ngay wax yow am na njariñ wala amul njariñ, ba xam ba nga dalee wax ba pare li ngay wax lan moo ci mës a saafarawu. Pour man da nga war a ñëw jege population bi, xool li ñu bëgg. Mais boo ciblé benn rek jeex na quoi. Il faut nga may Ousmane Sonko jàmm gain. Yow kenn waxuloo dëggu quoi. Karim, kenn mënul nekk ak yow, du xarit, du mag, du kenn ku mën a bokk ak yow ndax jikko bii nga amee. Mais booy critiquer da ngay indi solution. Sa moroom activiste yëpp gis nga ne ni muy doxalee Sénégal, gis mais yow nga bëgg a taxaw fële yow seul.
Naby Vision.
Nga bëgg a taxaw fële rek di sànni xeer te doo indi solution, di sànni xeer te doo indi solution. Kan nga mere en fait? Kan li nekk sa dënn bi génnee ko. Ñi nga jàppal een, comme da nga mën di wax rek, ñi nga jàppal een génneel sa xol bi. Ñi nga jàppal een nga ne leen yéen ñii laa jàppal een, ngeen réglé ko mu jeex. Mais faalewuma kenn. Man maa fii loo fi mën a wax rek nit ñi mën nañ koo wax. Man maa sañ a wax lii, kenn sañu koo wax. Maa sañ a def lii, kenn fan la lay yóbbu? Fan da ngay dem ba nekk paa, doo teg dara, doo teg dara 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 dara, doo indi solution ci dara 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 dara. Bàyyil Ousmane Sonko ngir Yàlla mu liggéey liggéeyam. Wala nga woo ko téléphone, li leen naqari ci moom mu wax la ko nga koy dégg, parce que du ci mbedd mi lay réglé woo. Mais arrêtez gars.
Parce que Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg, Ousmane Sonko li muy dund Sénégal mais métti na quoi. Te lan moo tax mu koy dund Sénégal? Kese moo tax mu koy dund, loolu kese moo tax mu koy dund. Te képp koo xamante ni yow da ngay xeex injustice, war nga jug taxawu Ousmane Sonko. Wareef la te jot na quoi. Toogaay bi doy na, seetaan bi doy na, parce que nag trop c'est trop.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Sëñ Abdou Karim Gueye, maa lay ziar. Sëñ Abdou Karim, nit ki boo xamul nu nga koy def rek nam la dafa tax xamoon na xam ne ko wolof di waxee. Waaye yow saa ma la bëggee wax dara rek, su ma xoolee tey ku mel ni Ousmane Sarr rek, ma am problème pour wax la dara. Waaye nag dama koy force par force, ndax da nga dépasse suñu kilifa, toog ci diggu boppam, teg sa boolu añ di lekk. Abdou Karim Gueye muy Seydina Ousmane. Abdou Karim, dañu ku moo maanaam dañuy xawma ku moom xar mi nga bàyyi buum bi, xam ne ko ci olof di waxee noonu, dama dese dégg wolof nag. Respectel Sénégalais, nga respecté ñu, respecté sa bopp, jox sa bopp cër. Ku ñàkk maanaam ku wàcce sa bopp nga, ku ñàkk respecté sa bopp nga. Ndax boo toogee naan Seydina Ousmane daa bëri wax, Abdou Karim, yow sa tur lan moo ko indi ci penc mi lu wax ju bëri?
Naby Vision.
Sa tur lan moo ko indi ci penc mi lu wax? Lan nga mës a jëf? Dama lay laaj Abdou Karim, lan nga mës a jëf? Sa dem kaso yëpp lan moo koy waral? Wax ñu jël daal ci kaso bi, ay nit yu waxaat ba ñu génn la, yow génnaat di waxaat ba ñu jëlaat la daaj ci kaso bi. Yow war ngaa critiquer kenn ci wax yow. Sénégal combat woo fi lu fi nit combat wul, xeexoo fi lu fi nit xeexul, tax yow au moins am ngay gàllankoor ci combat bi, ñu paasal la nga voyager dem tugal. Bëri na ñoo xam te ne ñu ngi dund fii souffrance ak métti, te combat Sénégal leen ko yóbbee, te kenn paasalu leen, te ñu ngi koy maintien, te tey lañ gën a gëm projet bi, tey lañ gën a am détermination projet bi. Yow nag da nga dem ba defe ni fi mu toll nii yow yaay bàyyi Sénégalais, yow dañoo war a déglu say waaw.
Naby Vision.
Abdou Karim, yamal ci kudd ñu raf la ci kii barki Serap Fall, su ma la magul magoo ma pour mu kele def ko sa xel mi, nekkal nit te bàyyi sa dof-dof lu gi. Gënoo ñoo ñeme lu met, gënoo ñoo dëkk fu sori. Barki Seexul Xadim, Dangaa mën a wax, dangaa war a wax nag bu la taxee bëri wax di ratatati ba xamoo sax li ngay contre sax say kàddu sax doo ko contrôler. Ousmane Sonko du sa morom. Ousmane Sonko réew lañ ko jox, dénk ko muy premier ministre di doxal ay njabootam, mu gis ñu fekkaloo am problème mu génn di régler loolu. Nga ni Ousmane Sonko lu mu fa yuti tey su génnul woon tey ñun Ousmane Sonko lu ko tey génn daa dangeeral, daa commencé mel ni ñee. Léegi Ousmane Sonko génn, nga ni lu tax muy génn? Yow yaay kan? Abdou Karim, yow la kan? Yow la kan Abdou Karim Gueye? Yow may ñu jàmm, may ñu ceeb ñu dund. Ñun topp ñu la, dégluwuñu la, bàyyiwuñu la xel. Li ngay ñoddi fi la buujoo, barke Seexul Xadim.
Naby Vision.
Li ngay xeex ñoo la ko gën a mën a xeex fuuf. Waaw, dañ ci ànd ak dal, xel mu sell. Du xëbër xëbër ubbeeku ŋaam xulleeku. Te jàpp ñu la jàpp lu ñu la jàppe génn wax tojaa nga ñu jël daaj ci kaso bi. Ah, Ousmane Sonko daa bëri, yow nga xas kenn ciy wax. Waaye noppil waaye tam fermer sa la bouche waaye te bëri nga wax trop.
Kërum xaax Karim Kurum Xaax, yow yaa gën a foo ci àdduna bi. Yow da nga foo. Yow Karim, kenn mënu la comprendre. Yow Karim, Karim bëri nga wax. Yow Ousmane Sonko bu bëri wax, yow loo def? Yow yaa gën a bëri ndey Ousmane Sonko wax. Yow Karim Kurum Xaax, yow mi Karim na nga réglé yem nag. Xoolal yow xamoo lu xew de, na nga réglé. Yow Ousmane yaa gën a bëri wax. Yow bu Ousmane waree toog, yow da nga war a tëdd. Yow bu ñu sonal.
Naby Vision.
Yow kenn xamul looy xeex, kenn xamul dëgg ngay xeex, kenn xamul fen ngay xeex, kenn xamul caaxaan ngay xeex, kenn xamul sa bopp ngay xeexal, kenn xamul kan ngay xeexal. Kenn mënu laa wax ne Karim kii lay xeexal. Xam nga Ousmane système bi la doon xeexal, loolu moom identifié ko, identifié ko. Yow kan ngay xeexal? Jàpp si ngir Yàlla nga wax ñu koy xeexal. Man su ma ko xamee, bu fekkee lu intéressé la, ma ñëw jàppale ci xeex. Yow mënuñu tudd looy xeex. Yow xeexoo système, yow xeexoo gouvernement, yow daal yow da ngay toog bu mu yàgg mu neex la nga ne xaaral ma génn di wax tar. Karim, xam nga ne état bii du état ba fa nekkoon. Lu la neex génnal wax ko, dara du la ci fekk, dara ma ña la saaga rek. Waaw, waaye yi nga doon wax si mbiru Macky Sall ñu ne jàpp tëj yii, boo ko waxee fii nii dara du la ci fekk.
Naby Vision.
Waaye xamal nag looy xeex. Man ba man dama bëggoon nga wax ñu looy xeex. Yow Karim, Sénégal yaa gën foo bu ñu sonal dégg nga.